Directeur bu planification ak itam étude suivi évaluation bu agence d'assistance ci wàllu kaaraange gi nag, li mu xamle moom moo di jamono yi daañu làbbali bu baax a baax, xool nees mën a def ba lu ni mel doon loo xamante ni dañu koy fàttaliku. Moom Mouhamadou Ndiaye àdduna ci micro Ndongo Ka ak Asmalik Diop.
Li ñu ci nas mooy pour que communauté yi mun a indi seen xam-xam pour que ñoom ñu participer ci prise en charge de leur propre sécurité, parce que sooy def sécurité te boolewoo ci communauté yi, je pense que pour nga réussir sa pari day difficile. Moo tax ñu identifier les contrats locaux de sécurité, nga xam ne pàcc la ci li nga xamante ne État du Sénégal confié na ko agence d'assistance à la sécurité de proximité. Je pense que waxal nañ ko ci biir salle bi, agence d'assistance à la sécurité liggéeyam dafa bokk ci mission sécurité publique bi nga xamante ne moo nekk au niveau du ministère de l'Intérieur. Donc je pense que aujourd'hui li ñuy viser actuellement, te naam sax commissaire yu bëri commencé nañ koy def, mooy impliquer population yi ci wàllu sécurité ci gox gi. Mais nag ñun li ñu nga xam ne ñëw yokk ko ci mooy ci wàllu prévention. Ñaari gox lañ choisir gum ci département de Pikine, mais dafa bokk muy ca Guinaw Rail Sud, Pikine Guinaw Rail Sud ak Mbao. Mais duñu yem ci ñaar yooyu rek. Lii phase pilote la nga xamante ne 15 communes la ñu, 15 communes la ñu tànn ci Sénégal yëpp. Sept yi ñi juróom ak ñaar ci région de Dakar la, mais yeneen région yi comme région de Louga, région de Thiès, région de Fatick ak région de Kolda ak région de Kédougou am na yu ñu fa commune, sànn nañ fa ay communes.
Région de Kolda boobee nga xam ne nag daal dina koy tudd, fa la ñuy dem wutali fa. Xam ngeen ne taalibe murid ya fa nekk ñu ngay waajal bu baax a baax màggaluk maam borom Touba bi, waaye lenn képp dong moom moo nekk seen ak njàqare ci les jamono di oto yi tegu ci xàll wi, ndax la ñu xamle moom moo di dañuy sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci yëngu di chauffeur yi ñu dal ndànk, daw ndànk, waaye tam dëppook li nga xam ne moom moo di code de la route ca diwaan bu Kolda. Abdoulaye Diallo.
Taalibe murid yu Kolda ñooy waajal màggalu Tuuba bi ñu dëgmal, waaye fi ñu toll ni tembe wàllu l'accident yi ci tali yi daleen jaaxal lool.
Waaw, bu ko defee ñuy soññ yi nga xamante ni ñooy suñ mbokki chauffeur yi nga xamante ñoo yor oto yi di màggali Tuuba. Ñu ngi leen di xamal ne doomu aadama mënta yóbbu lu dul wërsëgam, te kenn ku si nekk la suñ borom dogal ne moom ngay am, mënoo gaawantu ba am lu ko ëpp, mënoo yeexantu ba am loo xamante ni waroo koo am. Kon kenn ku si nekk war ngaa am respect ci client yi nga yab, am respect ci takk der yi ñu teg ci kaw tali bi, am respect ci jullit yëpp ak sëriñ bi nga xamante ni sëriñ bi dafa woote jàmm, ñu ànd def ndànk, daw ndànk, dal ndànk ba yegg. Kenn ku si nekk nga yor oto, boo sonnee mën ngaa dem dallu, jox sa morom mu noppalu la ba sa heure jot ba nga yeewuwaat si jàmm, nga mën a continuer sa liggéey.
Seeni waajtaay yi tax na ñu amal li ñu duppee caravane ci mbedd yu Kolda ngir ñaax askan wi ci wàllu ni ñuy moytoo mbas mi ci jamonoy màggal ak même bu màggal bi jàllee.
Mbas mi li nga xamante ni moom la ñuy dénk askan wi, di ko dénk jullit yi, di ko dénk taalibe murid yëpp nga xamante ni ñooy yaakaar yi nga xamante ni ñoo yaakaar Serigne Touba Xaadim Rasul, ñu ngi leen di wax ñu sàmmante ak tere yi nga xamante ni ñoom la docteur yi tere, sàmmanteeg digale yi nga xamante ni moom la docteur yi digle, di takk ay masque, di laal gel, di dandante. Bu ko defee lépp loo xamante ni ñoom digal nañu ko, ñu gën a moytu mbas mi, ñu fas yéene cee góorgóorlu nekk ci rek, ndax mbas mi moom mi ngi ci réew mi, kenn ku ne xam na ko, ñu moytu ko moytuwaay boo xamante ni ngir sunu borom teggi ko. Ñun ñëpp li ñu war a def ba mbas mi dañ fi mooy ñu respecté li nga xamante ni mooy digle yi nga xamante ni moom la docteur yi digle, incha Allah.
Ñoo ngi jeexale seeni yëngu-yëngu yi ak njàngum alxuraan ak ay ñaan.
Lépp lu ñu ñaan ci weeru safar bi lee, yàlla na ko suñu borom daal di nangu. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi diwaan bu Ndar Géej ca ñiit. Foofee nag mu mel ni ndong yaa ngay woy di góorgóorlu. Xam ngeen ne 100% ci BFM bi, waaye jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci wàll wi nag bokk na ci ñàkkum lycée ak yeneen yi ñuy xeetoo. Bari na ci ay élèves yoo xamante ni bu ñu tollee ci classe bu seconde dañuy rek daal di dummóoyu li nga xam ne moom moo di daara yi. Jamono yi nag seen ay bëgg-bëgg la ñu xamle rek ne nam nañ ci ay saafara. Ousseynou Diop.
Askan bu ñuy nekk ci région bu Saint-Louis, ñoom daal di mer ba futtu. La ko waral bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni seeni doom yi am BFM di dem ci yeneen dëkk yi moom la ñu jànkonteel. Loolu nag la ñu bëgg mu dakk ci nu mu gën a gaaw.
Commune ñu ngi réclamer nag benn lycée, mais itam ñu defaral ñu suñu CEM bi, ndax suñu CEM bi yu bëri amu ko, salle informatique sax amu ko, élèves yi seen dégg français sax dafa des, ndax lan moyens yu bëri dañ koo manqué. Kon maa ngi ñaan itam bépp autorité boo xamante ne jàng mi dalaa yëngal, ñu ngi lay ñaan itam nga xeexal ñu si loolu pour ñu am suñu lycée.
Ñoom nag ñu ni nguur gi dañu bëgg mu andi leen lycée ci seen dëkk bile, ndaxte ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund, te sax ñi ñu ci bare ñi nga xamante ni dañuy soxla ndox ci réew mi, fii lañ koy jëlee.
Jafeñ bi nga xam ne moom moo gën a rëy si sunu jafeñ-jafeñ tey bi ñu engagé tey muy lu toll na lycée. Lycée bi ñu bëgg, wax dëgg Yàlla, dañu bëgg rek lu mu gën a gaaw, lu mu gën a gaaw rek ñu taxaw si, ndax mënuñu chaque année nu koy dikk si ay wax rek yoo xamante ni du am fenn fu muy feeñ.
Ci kàddu parents d'élèves yi, lii dafa war a dakk, ndaxte jafe-jafe yi ñu am moo tax ndaw yu ci bare léegi kenn yàggatul ci njàng mi.
Yi ñu am année passée, am nañ 92 %. Presque booy xool 3 ans successifs yëpp dañuy am résultat yu excellent, mais bu ñu demee ba war a def bac, day feeñ foofu, parce que chaque année rek day gën a baissé. Day am ci yoon bi, en cours de route, ñi nga xam te dañuy abandonné. Déchet scolaire bi si boppam lañ bëgg mu yem fi.
Ñoom askanu ñi nag bare woon na lool génn wane seeni naqar. Nee nañu lycée dong moo manqué ci dëkk bi. 114 élèves yi nga xamante ni sax ren jile am nañ BFEM dañuy génn, te ñu ci bare at bi du jeex ñu bàyyi njàng mi.
Wàllu njàng mi ak njàngale mi ba tey, jàppale ne ONG bile di Alphadev jamono yi nag mu ngay wëy ci wàllu alphabétisation diwaan bu Fatick. Lañ ca jublu bokk na ci ay soxna xam seen ak seen yelleef, waaye itam gën a góorgóorlu ci lépp lu ñeel wàllu koom ngir rek ñu mën a wëyal li nga xam ne moom moo di seen ak liggéey. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
D'alphabétisation la ñu créé ay at a ngi nii ci commune bu Fimela. ONG Alphadev nag ñoom ñoo ko fa def. Ñoom li ñu bëgg nee ñu bu weesoo jàngal jigéen ñi li nga xam ne moom moo di langue nationale yi, dañ leen di gunge itam ci ni nga xam ne noonu la ñuy def ba gën a yokk seen économie. Programme boobu nag fi mu ne ñu ni def na ay résultats ci biir commune bu Fimela.
Comme Alphadev dafay liggéey ak association bu ñuy wax Carême. Carême doon kuréel loo xam ne fii la nekk ci Fimela, di liggéey ci jigéen ñi nekk ci kaw gi. Ñu nag ñu leen di gunge ci wàllu njàng mi, ndax it lu ñu leen mën a jàppale ci koom te jànguñu it, koom bi day xaw a naxasaay. Moo war a tey ñu teew pour waxtaan ak askan yi, waxtaan ak waa inspection bi ak acteurs yi fi nekk yëpp, njëriñu programme boobu, mais surtout taxawaay bi alphabétisation war a gën a mën a am si lépp loo xam ne dafay yokk koom, dafay gën a jëmale jigéen ñi kanam.
ONG Alphadev nag ñoom nee ñu ci juróom benn région yu nekkee ci Sénégal la ñuy amal projet bu ni mel. Mi ngi tudd nag promotion socio-économique de la femme. Liñ ci bëgg rek mooy jigéen ñi génn ci li nga xam ne moom moo di ndóol la.
Développement durable, loolu donc moom la programme boobu jóg. Tey jii ni lu ëpp 1000 jigéen ak 36 ñu ngi si programme boobu noonu si diwaanu région yi nga xam ña ngi fay intervenir pour que vraiment njaboot gi mën a am koom bu sax, njaboot gi mën a am dund gu sell, njaboot gi également mën a am ci nekkin woo xam ci aar alam beeg lépp dinañ ko si mën a am bu mucc ayib.
Semaine nationale de l'alphabétisation ren jii nag dafa yemook pandémie Covid 19 bi. Moo tax nag ñu ni woon rek faaw ñu gën a yokk doole jigéen ñi, ñu gën a mën a dékku li nga xam ne moom moo di crise Covid 19 bi.
Yow déjà di nga mun di nga am sa métier ci biir classe bi te dina la jàppale ci sa foyer.
Niveau d'analphabétisme bi ba léegi dafa am doole ci biir région bu Fatick, ëpp na 60 % buñ sukkandikoo ci ONG Alphadev. Moo tax nag ñoom ñu jàpp ne action yi ak sax moyens yi dañ ko war a gën a yokk ba gën a ful li nga xam ne moom moo di niveau d'alphabétisation bi ci région bi.
Ginnaaw njàng mi ak njàngale mi am na ta ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu caada. Jàppale na nag ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu nga ci yëngu, delloo nañ njukkal bu baax a baax collectivité Mandeng ak itam kankurang yi ca diwaan bu Mbuur. Xam ngeen ne weer bu septembre foofee nag ñu bëri dañ fay faral di dem ngir nemmeeku lu ni mel. Ba tax itam groupe Tama ak itam Tum Family daal di amal ab way, daal di koy dippee Kankurang Naata. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye ci reportage.
Kankurang Naata muy tuuru woy bi nga xam ne groupe Tama bu Mbuur woy na ko. Mamiko di xamle ni jamono ji ñëppay gisee Mbuur.
Pour ñun Kankurang retrouvaille la, parce que ñu gëj a gise yëpp ci Kankurang la ñuy daje. Ñëpp ñëw, ñu jóge Afrique, États-Unis, Asie, ñëpp daje. Donc loolu rek dafa neex. Moo tax ñu ne pourquoi pas ñu jël af bi màggal ko, woy ko ci.
Septembre Mandeng, soose yi ñoo koy amal. Nicole, kenn ci artistes yi, di xamle ni woy bi dafay delloo njukkal tamit collectivité Mandeng bi.
Bi ñu juddoo ba léegi ñu ngi gis chaque septembre ñu ngi génne Kankurang, nekk loo xam ne lu mythique, lu bokk ci culture bi. Donc ñun on a décidé de mettre À l'honneur Kankuran bii nii ci septembre Mandeng bi, rendre si aussi hommage collectivité Mandeng bi, ñu bëri nga xam ne ils ont impacté la culture Mandeng.
Sabar yi nga xam ne dégg nañ ko ci woyu Kankuran naata Tom di tëggkatu kankuran yi moo fa jaar.
Kankuran naata. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, wax afro basket ci wàllu jigéen ñi. Lu ni mel ñu ngi ko war a door ci 17 fan ci weeru septembre fa nga xam ne moom moo di ca Yaoundé. Mu mel ni nag gaynde Sénégal yi egsi nañ ca capitale bu Cameroun. Suñu ndaw itam nga xam ne moom la ñu yebal, moom Mor Bassine Niang, ma nga fa ngir daal ñuy jukkil la nga xam ne moom moo fa gën a fës ginnaaw ab taxaw seetlu. Mor, ginnaaw ba ma la nuyoo, lan lañ mën a jàpp?
Waaw, ñoo ngi fii ci palais des sports bu Yaoundé, palais polyvalent des sports de Yaoundé. Fii nag, bu ñu ko waxee, dañuy fàttaliku 11e titre bi Lions yi gagné woon en 2015 ak équipe boo xamante ni gisoon nañ ci ay joueurs yu mel ne Fatou Dieng, Bintou Diémé, Astou Aya, Mame Marie, Maymouna Diarra, Oumou Khayri Thiam, Sabel Diatta, Ramata Daaw, nga xamante ni Moustapha Gueye moo leen jiite woon boobu, am assistant Koulibaly, El Hadji Diop. 6 ans après, équipe Sénégal boobu ñëwaat fii pour reconquérir le titre après ba mu lajjee ci ñaari finale en 2017 et en 2019 devant le Nigeria. Tey équipe boobu, bu ñu xoolee équipe bu Sénégal boobu ñëwoon fii en 2015, ñaari joueuses moo si nekk, muy Maymouna Diarra ak Mame Marie Sy. Ñoom ñoo nar a pousse xale yi ànd ak Oumou Khayri Sarr ak Bintou Diémé pour ñu jéem a reconquérir titre bi fii. Lions yi nag démb egsi nañ ci aéroport Yaoundé ay vers 1 heure du matin, 2 heures sax la ñu génn. Mais ba ñu génnee, fekk nañ fa ay supporters sénégalais yu bëri yu leen taxaw, di leen xaar, di leen encourager, ne ñoom dañoo nar a def comme ni ñu defoon 2015, ñëw fii ci biir salle bi, yëngu yëngal, pousse Lions yi ñu am ndam fii le 26 septembre, ñibbi ak trophée bi. Soo xoolee nag, ñoo ngi gis actuellement ouvrier yi ñoo ngi defar salle bi, ñoo ngi ci parquet bi ñii, ñoo ngi ci panneau yi di régler. Président fédération Cameroun sax moo ngi fi di observer travaux yi ni muy jeexee. Donc mën nañoo am daal yaakaar ne compétition bi gën a mucc ayib.
Jërëjëf Mor, compétition bi dina mucc ay, waaye lépp lu fa rusandi ci ay xibaar, xam naa ne di nga ñu ko digtal envoyé spécial bu quotidien Record, moom Mor Bassine Niang. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen, muy li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal niki tey jile.
Jërë ngeen jëf. Ñàkk gi ñu ne dafa yokk ci réew mi, waa ministère de l'Économie nee nañu duñu ko dégg. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Waa kër Amadou Hott di ministère économie, plan coopération, ñoom beneenub jàngat la ñu amee ci gëstub ANSD bi ne faqiiri réew mi dañoo yokk ci diggante 2011 ak 2018, jóge ci 5 millions yu pauvre dem ba ci 6 millions yu pauvre ak lu teg. Nee nañu li gaa yi tënkee ci seen gëstu ba ak ni ñu koy nitilee du benn. Enquête ba dana ñàkk gi dafa wàññeeku ci réew mi, nit ñi ñàkk ñoo yokk. 2011, taux de pauvreté bi ci Sénégal mi ngi woon ci 42,8 %. 2018 jàpp 2019 mi ngi ci 37,8 %. Li waral nag ba limub ñi ñàkk ci 2018 ëpp bu 2011 moo di ci diggante bi nit ñi ñoo yokk. 3 205 415 habitants yokk nañu ci askanu Sénégal. Vox Populi nañu Amadou Hott, ministre économie, ci ay tool a jafando ngir dàq waxi ñàkk dafa yokk ci réew mi. Sud Quotidien nañu teg ci nag génne ay siifaram teg ci taabal ji. Mohamed Dia di expert financier di ñu xamal ci L'Observateur li indi ba pauvreté gi am doole ci réew mi. Nee na weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Gouvernement yi fi jaar def nañu seen kemtalay kàttan, waaye li dal réew yu bari ci Afrique moo dal suñum réew di Sénégal. Ca départ ba la faux départ économique la ñu def, ne politique réajustement structurel gi ñu tegoon atum 1984 moo ñu topp ba léegi. Ak lu ci mën di am, ministre Amadou Hott mi nga xam ne ci xët mu njëkku la témoigné ne ñàkk gi di pauvreté gi dafa dellu gannaaw ci réew mi. Yéenekaay bi nañoo donte nangu na ne ci diggante 2011 ak 2018 200 000 doomi aadama yokk nañu ci lànguk faqiir yi, terewul mu xam le ne pauvreté bi moom dellu na gannaaw ci réew mi, muy ci dëkki taax yi di ci dëkki kaw yi. Askan wi ci dëkki kaw yi, bu ñu faatoo rek, ndox mu seer moo leen faat. Ubbil la Sénégal yi. Ibrahima Sarr mi chef division météorologie xam le ne ne askan wi ci dëkki kaw yi, compteur yi ndox yi ñu leen sampal amul benn bu ca baax. Moo waral nga fa gis ay borom kër yu ñuy indil ay facture yi ndox yu dem ba yegg ci 600 000 francs CFA, te fu ñu ko jotee rek seeni fidra ci ne dañuy mel ne ku ñu naan lu géej géej. Diouf, gouverneur bu Ziguinchor, ci xët mu njëkk Walf Quotidien nee na diwaan bii di Casamance ak ni mu làqoo woon, maanaam enclavé woon, loolee jeex na tàkk. Dëkk ba yépp la ñu désenclavé. Nee na it ci déndub Afrique ba mu daj, aéroport bu Ziguinchor rek la ay clientam yokku ci Jamonoy coronavirus bi. Coronavirus boobee bàjjo bi, L'Observateur nee nañu Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, moo ki gaayam yi gàllu wàllu wér géram ci réew mi caaxaane wuñu ko ci màggal gi. Jël nañu lépp lu di matuwaay ngir mën a may ñiy màggali ñu gën a mën a fagaru ci woppi Covid 19 ji. Démb la ko leeral ca Touba, moom ministre de la Santé, ba mu demee ci dëkk ba ni mu ko baaxoo bu ñuy dëtmal ak màggal. Nee na danañu yóbbu ca Touba 5778 agents de santé, def fa 100 point de prestation ak 80, yóbbu fa juróom-ñetti ambulance médicalisée, 20 ambulance simple, juróomi camion mobile de consultation, 20 véhicule de supervision ak i garab di médicament yoo xam ne njëgg boo ko doon xayma dana yegg ci 60 million. Vox Populi nañu ñoom waa ministère de la Santé, ci matuwaay yi ñuy jël ci màggalu Touba gi, dolli nañ ci bëgg a taxaw askane ci woppi coronavirus gi. Matuwaay yu mag lañu ko booleel yii ñi ngi jëm ci ay test, ya ca des jëm ci prise en charge. La si ne kay ne ko Abdoulaye Diouf Sarr teg na ci digg it 2 millions yi masque ca Touba. Source A tënk ci ne Diouf Sarr door na ak màggalam ay kalkin yu mag. Source A nee nañu député Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, ñu bari ci ñoom ca lañ nekk jamono ji ngir bañ a ànd ci levée immunité parlementaire yu député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye yi ñu tudd ci coowal trafic passeport diplomatique. Am na ci ñoom député yi ñu yëkkati seen téléphone di woo seen naataangoy député ngir ñu bañ a ànd ci ñori député Sall ak député Biaye di seenug levée immunité parlementaire. Journal La Tribune nañu ndax wax ji dana yam rekk ci ñaari député yooyee, ne ñoo ngi yëg yeneen juróom-benni député yu ñuy tudd ci coow li ba di leen wër ca kaso bu Rëbës rek. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne sàmbar yi ñuy dugal borom daraja yi mu di chambre pour VIP tàmbali nañu leen a waajal. Waa ji di Kilifa, waa ji di Simon ak waa ji di Thier, journal Libération mi ngi ñuy xamal ne 10 infraction la leen parquet bi di toppe ci réquisitoire introductif am. Association malfaiteur ma nga ca tuuma ya, corruption ma nga ca tuuma ya, tentative trafic de migrants ma nga ca ak yeneeni tuuma. Journal La Mandat nañu muy Kilifa di Simon, àllarbay tey ji ci la ñuy xam fan la ñuy jëm ak yoon. Enquête dina kay nañu bukki ba màttoon Kilifa moo matt Simon ndekete, ndax waa ji di Thier na mu defoon Kilifa di ko filmer ba mu koy joxub xaalis ci otoom, noonet la def Simon ne ba muy jëflante ak moom da ko doon filmer.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye ci li nga xam ne nag mu ngi ko doon jukki ci li gën a fës ci li yéenekaay yi xëy ni ki tey. Beneen ab Mamadou noppi ngir faram-fàcce moom itam li nga xam ne moom moo gën a fës ci li nga xam ne moom la internet yi xëyee. Man it ma leen di jox dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 20h ak 19h30 daañu fa teewaat ngir rek xamale leen li nga xam ne moom moo fi gën a fës ci ay xibaar. Lu may loolee itam des leen di wéy ak programme TFM. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.